Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Abdou Thiam nekk ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, Aliou Ba ca technique geneen gi, ci teewaayu soxna Yacine Pouye bu groupe service digital. Voilà, ñu leen di may ñu ci mel ni Cheikh Abdou Ndiaye ca Touba di nu seetaan, moom fajar lay ànd ak rajo bi, naka noonu ci télé beeg TFM. Ibrahima Souka Ndella Diouf, monsieur Ibrahima Souka Ndella Diouf, mbokk yi, mooy DRH bu ministère de la Santé. Moom dinañ la ñuy àndal ci waxtaan bi. Am nañu yéene ci wàll acteur culturel yi ànd ak DJ Awadi bu ko jot gi maye, waaye te dem ba Kolda ak Abdoulaye Diallo. Monsieur Ibrahima Souka Ndella Diouf, ñu ngi lay gërëm bu baax, rafetlu ànd beeg RFM.
Alaaji Assane, maa ngi leen di delloo ngërëm te di leen jaajëfal ci liggéey bi ngeen di liggéey ci Sénégal.
Jërëjëf sëñ Diouf. Li tax ñu boole la ci waxtaan wi mooy démb yaa ngi dégg waa Ànd Gësëm, bànqaas yi ci yittewoo agent municipaux yi, di fësal ay tawat. Bokk na ci daal seen ñàkk a jot ci ay ndàmpaay ci xeex bi boobaak léegi ak coronavirus gi. Fan lañ toll ci pay gi? Lan moo tax am ñu jot ci ni ko Sidiya Ndiaye waxee, am ñoo xamante ba tey ñu ngi ci xaar gi, monsieur Diouf?
Waaw, am li sama mag jooju wax muy Sidiya Ndiaye dëgg la. Dafa am jamono boobu fekk na ñu tàmbali pay bi ba yegg mois de mai, ndax bi ñu commencé di wax affaire mbas mi ci la njiitu réew mi, son excellence le président Macky Sall, ne ñun war nañoo motiver agent de santé yi, ne nan leen defal benn estimation de budget pour que motivation boobu ñu rendre ko opérationnel. Bi mu ko waxee sunu njiit, ministre Abdoulaye Diouf Sarr, mu jox ñu instruction ñu liggéey ci benn planification buy durer 6 mois, boo commencé mars war a jeex août bii. Bi ñu waxee ñu liggéey ci, ñun liggéey nañ ci, parce que ñun li ñu liggéeyee mooy dañu jël ñi nga xam ne ñëpp doon jot motivation santé, ñu jël leen dugal leen ci fichier bi. Estimer ko, calculer ko, ñu ne ñu tant de milliards la, ñu jébbal ko njiitu réew mi, mu ne d'accord na fay leen motivation agent de santé yi. Mais li ma leen mën a wax tey nga xam ne mooy li am mooy agent municipaux yi bokkuñu woon ci liste boobu, ndax bokkuñu woon suñ fichier motivation ñun. Bi ñu fayee mars, fay avril, sama mag Sidiya Ndiaye ñëw fii waxtaan ak man ne ma: "Ah, mais agent municipaux yi nangam nangam." Ma ne ko: "Ah, ñun de dañ doon liggéey ci benn budget, waaye li ñu mën a def mooy defar requête. Requête bi defe ko nii ak nii ak nii ak nii, ñu jox ko kilifa gi. Bu ñu joxee ndigal ñu fay leen." Mu def requête, defe ko ni ma ko waxee, indil ma ko. Ma ne ko: "Déet, da nga koy déposer courrier mu dem ci kilifa gi. Su ma ko joxee, jox ma ci ndigal, ma def ko." Requête boobu bi mu ko defee, 791 agents de santé municipaux moo ci nekkoon. Maanaam man ab séeréer laa nag. Foog naa ne.
791.
Moom la mu njëkk a indi liste. Bi mu ko indee jox ko kilifa gi, mu imputé ma ne ma kon mun na noo fay. Mais man waxoon naa sama mag jooju ne ko amul rétroactivité, parce que déjà ñun li leen di fay nii, wax dëgg Yàlla, nekkul woon ci sunu planification.
Maanaam yi leen jot a rëcc, duñ leen ko.
Duñ leen ko bi.
dabul, mooy rétroactivité
Duñ leen ko dabul, ndax ñun lii ñu leen di jox sax, yéen ba ñuy calculer di jox njiitum réew mi montant bi ñu soxla, yéen ñi bokk leen ci woon. Te nag jàpp naa ne 791 agents lim bu xaw a takku la. Bi ñu ko jotee, ñu dugal ko muy mois de mai, ñu fay leen mai, juin, juillet. Diggante bi ba bi ñu demee juin, sama mag jooju ñëwaat na fi indi beneen liste boo xam ne 357 agents la.
Yeneen yu bees.
Mu ne ñii dañ leen a fàtte woon ci liste bu njëkk bi. Ma ne ko: "Ah, lii moom dina xaw a yéeme de, waaye yéegalal ci kaw." Donc bu nu waxee ne am na ñun fay, am na ñun fay, dëgg la, mais ñun liste bii ñu jot doon ko fay, sama mag jooju moo ko indi woon. Sidiya Ndiaye moo ko indi jox ñu ko. Xëy na nag am na yuñ fàtte woon, mënut a ñàkk.
Léegi même compréhension bi ngeen dawal ak yéen a kilifa géeg ba ci kilifa gu mag gi ngir dugal ci agent yi, est-ce que du ngeen dawalaat même compréhension bi? Parce que moom bu la joxee beneen liste, tant que lu wér la, ce qui peut se vérifier, war ngeen mën a dawalaat même compréhension, d'autant plus que ni ñu ko waxee, ñoom ils font le même boulot que yeneen agent de santé yi.
Non, ñun mësuñu am xel ñaar ci ne liste yi ñu jox liste yu wër la wala yu wëradi. Ba ndax bi ma njëkk a jox 791 yi, ni ma ko joxee noonu lañ ko dugalee. À part quelques ñoo xam ne ñoom seen identité bancaire baaxul woon, on leur a demandé ñu jox ñu identité bancaire yu baax, parce que ñun xaalis bi dañ koy virer directement dans les comptes bancaires, du jaar fii. Mais bi ñu joxaatee 357 yi, boobu fekk na ñun enveloppe bi ñu yore woon rës na rës boo xam ne bu ñu njiitu réew mi dimbaliwaatul woon am lum ñu rallongé, duñ fay sax mois de juillet. Te ba tey may wax ak yow nii, mois d'août bi kenn fayeegu ko. Te motivation yi 6 mois la woon, août bii la war a jeex. Donc jafe-jafe yooyu ñu am sur le plan budgétaire xëy na mooy expliquer lu tax 357 yi mujjee ñëw dugguñu. Parce que 357 yi rajout la, c'est un rajout.
Ñu dolli la.
Kon loolu lu moo tax.
Kon su ma comprendre moom, il faut que rek action bu jugee ci njiitu réew mi.
Déedéet, c'est-à-dire pour boo comprendre mooy moyens yi nga xam ne mooy permettre pour ñu fay motivation yooyu. Ñu ngi ministre de la santé mu ngi def ay jéego di si waxtaan ak homologue ministère des finances pour ñu mun a mobiliser lu nu fayee loolu. Ndax lan ñu joxoon enveloppe bi, wax dëgg Yàlla, ay milliards la woon.
Maanaam Koppar yi amu fi pour le moment.
Nekkagul ñun à notre disposition. Mais ay milliards la ñu mobiliser woon. Gis nga mbiru motivation Covid bi, Alaaji Assane. Ñi mun a wax ne jotuñu ci Sénégal, foog naa ne ñu néew a néew a néew a néew la. Ndax bi mbir mi commencé, daanaka ñëpp a daw ñëw ne dañ fee bokk. Ñuy yaatal di yaatal di yaatal yaatal yooyu nag. Xëy na moo tax planification bi ni mu waroon a demee demewul noonu.
Du yomb.
Mais xam nga budget prévision la. Léegi nag boo koy exécuter, bu fekkee en cours d'exécution da am ñoo xam ne bokkuñu si woon, nga ñëw dolli leen ci, na la wóor ne xëy na budget boobu du yegg fa nga bëggoon mu yegg.
Oui. Maintenant tontu bi ñuy xaar ñoom, nga baal ma rapidement, ñoom ñu ngi ci ay mouvement takk ay morceaux yu xonq déjà. Lan nga leen di wax? Mooy que ñu xaar ministre de la santé ak naataangoom bi rek koppar gëstu wut koppar.
Man li ma leen di wax mooy kii Sidiya Ndiaye, moom ministre ubbil na ko buntam, na ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom. Moom yàgg naa liggéey ak moom, ndax Diouf Sarr avant mu ñëw santé nekkoon collectivité territoriale. Donc ñoom ñaar xamante nan bu baax a baax. Man jàpp naa ne bu ñëwoon dugg bureau waxtaan ak moom, ñu xool yan pexe lan mën a teg pour xëy na am moyen yu ñu rajouter les 357 là. Du ñàkk ñu am bunt.
Très bien. Kon ñoom opération bi
Waxtaan daal jeexul. Man je pense que les portes là du ministère musul tëju. Na ñëw waxtaan ak kilifa gi, ñu xool yan pexe la ñuy teg.
Très bien.
Man jàpp naa ne noonu moo gën que mu
Am na solo.
Mu am attitude bi mu am nii, maanaam nekk ci rajo bi di dénoncer. Xëy na pour moom stratégie la, mais sama mag la, maa ngi koy ñaan mu dellu si waat ñëw.
Dëgg la.
Ñuy waxtaan, di waxtaan, di xool naka la ñuy trouver solution comme ni ñu defee woon waxtaan bi ba 791 yi ñu fay leen.
Jot a dugg, très bien. Kon opération bi muy wax opération goxi moom, te terme bi àndoo ci yéen gox.
Waaw, man de xaw ma lu ñuy goxi, wax dëgg Yàlla, xaw ma lu ñu war na ba di ko goxi. Xam naa ne daal lii wàllu motivation yi, nii ma la ko waxee noonu la demee. Waaye gisuma ne fii am na lu ñu war a goxi. En tout cas motivation yi moom, ñun ñi ñun acteurs santé yëpp yëpp yëpp, même mois d'août bi fayeguñ ko, parce que ñu ngi mobiliser ay ressources pour fay ko.
Oui, très bien.
Donc na ñëw waxtaan ak ministre de la santé.
Am na solo.
Jàpp naa ne buntam ubbeeku na.
ñu waxtaanee
Bu waxtaanee ak moom, du ñàkk ñu gis nu ñu déggoo.
Incha Allah.
Ndax fii problème waru fee am.
Jërëjëf Diouf, ñu ngi lay gërëm en tout cas ci leeral yow tamit.
Alaaji Assane, maa ngi leen di gërëm yéen tamit.
Merci beaucoup. Ibrahima Soukandela Diouf mooy directeur bu ressources humaines bu ministère de la santé. Ñu ko doon gërëm, ñu koy gërëm doon ko déglu ci li nga xamante ne mooy leeral yi ñeel tawati agent municipaux santé yi ak collectivité territoriales yi nga xamante ni ñu ngi takki morceau démb ak léegi ñoom ngir yëglu ngir mën a jot ci ndàmpaay yi. Ñu wéy ak yéen daan coronavirus ak RFM ak acteurs culturels yi, ñoom it ak seen i jafe-jafe. Kenn ci ñoom DJ Awadi. DJ Awadi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci ànd beeg RFM. Bi mbas mi amee léegi, ci njëlbeen gis nañu ngeen ne ci wàllu sensibilisation gi d'abord, DJ Awadi, ak sax ab tube boo xamante ne ànd ngeen ci ak seen mag Youssou Ndour. Sensibilisation bi au-delà des acteurs culturels au Sénégal, gisoo ni relâchement am na, gisoo ni war nañoo gën a remobiliser, notamment yéen à votre niveau?
Si ñun daal ñu ngi jéem a remobiliser. Xam nañ ne am na comme benn deuxième vague bu fi ne. Waaye kenn du ko wax parce que nit ñi sonn nañ, mais gis nañ ne cas contamination yi gën na bëri. Léegi ñu ngi sax commencé di ko tàmm et c'est dangereux.
Donc ñu ngi continuer suñu sensibilisation. Mais en même temps dañu dem ba ñun suñu bopp ñu nekk ay cas sensible, parce que ñun, acteurs de la musique, acteurs de la culture, ñun dañu confiné depuis lors. Gis nga ne ñëpp dellu nañ seen liggéey, mais ñun kese dellooguñu suñu liggéey. Depuis 6 mois, acteur u musique bi, acteur u secteur culturel en général, liggéeyuñu. Donc ku liggéeyul fayul dépense, ku liggéeyul fayul location, ku liggéeyul, et cetera, et cetera. Donc on a beau sensibiliser, engagé wu, mais je pense qu'il est temps que njiitu réew bi gëstu ñu tuuti, parce que am na ay situation sociale yoo xam ne ça devient très préoccupant.
Gestu bi ci naka? Ndax ci njëlbeen, su ma juumul, am na koppar yu ñu génne woon ngir acteur culturel, wala da nga naan loolu doyul?
Dañuy ne loolu kontaan nañ ci loolu. Ñu ngi remercier état bi, def na devoir am, kontaan nañ ci loolu. Mais soo xoolee aujourd'hui, suñu defee ay prévisions au niveau de la SODAV, chaque 3 mois secteur musique kese dina générer lu mat 6 milliards. Soo defee ay projection ci année, mën nañ séntu 24 milliards. Donc soo joxee 3 milliards, nga partagé ko toute la communauté musicale, ku nekk ay cent et quelques mille ngay am pour 3 mois. Léegi ñu ngi ci 6 mois te xamuñu fu ñu jëm ak pandémie bi. Ñun lu ñu wax mooy mën nañu liggéey en respectant les mesures barrières. Par exemple, kuy tëgg ci restaurant, xam nga ne soo amee benn musicien mu nekk ci fond bi di jouer musique, kooku taxul corona, kooku indil contamination. Donc am na ay solution.
Am ngeen ay formule yéen yu ngeen proposé daal yoo xam ni?
Waaw, am nañ ay formule yoo xam ne bëgg nañ ko jébbal le président de la République. Loolu moo tax ñu def benn lettre ouverte au président de la République, te vraiment bëgg nañ ko gis, waxtaan ak moom, jox ko ay chiffres économiques yu clair, mais aussi wax ko ñun lu ñu namm pour reprise bi, parce que dañu am ay solution pour relancer suñu secteur, mooy culture, Mooy musique.
culture bi.
Donc am nañu ay solution, parce que ñëw ñu pour ñaanaatu xaalis, on n'est pas là pour di ñaan xaalis, mais pour indi ay solution, parce que am nañ ci suñu métier la, suñu xam-xam màcc na ci. Donc am nañ ay pexe yoo xam ne gouvernement bi suñu ci jàppale, suñu ci fekkee, mun nañu avancer ensemble.
Très bien. Loolu bu au-delà de la lettre ouverte, xëy na da ngeen def ay démarches pour am lu mel ni audience wala?
Waaw, commencé nañ démarche yi depuis démb pour am audience. D'abord dañu génne lettre bi pour sensibiliser suñu secteur aussi, parce que suñu secteur ñëpp bokk ñu niveau d'information. Léegi aussi ñu ngi sensibiliser les autorités. Te tey, depuis démb, on a décidé de yóbbu courrier bi ba présidence ak suñu ministère de tutelle, parce que il faut comprendre que nous ne sommes pas contre suñu ministère. Dañuy jéem a rek jéem a xal indi yokk xalaatu ñëpp. Voilà, ñu boole. Ñu toog ci benn kaw ci ñun ñëpp, ñu toog ci table bi. Ku nekk indi xam-xamam.
L'idéal serait que ngeen ànd ak moom sax, bootu ci moom, ndax moom lañ leen dénk.
Ah non, dañuy bootu ci moom, dañuy bootu ci suñu ministre. Suñu ministre, il est xam na moom moo gën a xam secteur bi. Moo gën a xam suñu secteur. Donc dañuy bootu ci moom.
Voilà, pour def plaidoyer bi.
Pour mu nekk même moom mooy porter suñu plaidoyer. Et nous savons que chef de l'État, protecteur des arts et des lettres, dina am benn sensibilité spéciale par rapport à suñu secteur, parce que ñun rek ñoo toog ci confinement bi depuis le mois de mars.
Très bien. Xanaa buñ ci jógee ne secteur yu nekk war nañoo tirer ay leçons. Par exemple, concernant wàllu culture gi, lan ngay wax sa moroom yi naatangoo ëllëg? Lan lañ war a def ba bu crise yu ni mel amatee? Am na ñuy xalaat sax wàllu nouvelle technologie mënees na faa jaar ak yeneen pexe, wala yooyu yëpp du solution?
Si, non, il faut, bon, musique pour jaay ko, c'est dématérialisé, donc mun loolu solution bi existé na. Mais spectacle vivant moom, il faut mu am nit, il faut am mu am réceptacle. Donc loolu moom am na ay solution, am na ay concert virtuel, mais day fekk ñu bëri am ay moyens de paiement virtuel. Donc suñu dëkk yi, la plupart, en tout cas Afrique de l'Ouest, technologie bi eggagul foofu, wala su fa eggee nit ñi tàmmaguñu.
Ñu ko. Donc je pense que ñun ñëpp ñu ngi jéem a xalaat yeneen solution pour avoir ay spectacle en virtuel, am ay paiement en virtuel, mais il y a des moments aussi sooy dem di seetaan benn spectacle, benn expérience bu nga dund la. Loolu kenn du ko mën a changer.
Kenn mënu ko remplacer.
Waaw.
Maintenant fi mbas mi ñëwee aussi mooy fi jamono yu nga xamante ni naam sax xëy na musicien bi, artiste bi, il peinait à vivre de son art au Sénégal.
Non, crise bi elle était partout. Crise bi moom fu ne la, mais.
Mais situation bi mu leen fekk yéen, est-ce que art bi dox na Sénégal aussi?
Non, art bi dox na doxul, ça dépend pour qui. Art bi dox na doxul, art bi yaa koy doxalal sa bopp. Voilà, man loolu laa gëm. Du ma nekk fi dina art bi doxul, lu tax doxul? Non, art bi dañ koy doxalal. Ñun ñëpp nag ñoo ko war a doxal. C'est-à-dire rajo yi fay ay droit, télé yi fay ay droit, télé nationale yi, en commençant par la première, ñëpp si ñëpp fay seen droit. Affaire bi neex. Suñu appliqué par exemple copie privée. Am na lu ñuy woowee la copie privée, la taxe sur la copie privée. C'est-à-dire di commencer taxe tous les supports de par exemple de musique yuy dugg ci dëkk bi, mooy clé USB, mooy ordinateur, mooy disque dur, mooy oto, mooy yooyu lépp. Am na benn taxe boo xam ne Sénégal signé na pour ñu jëm taxe boobu. Douane nangu na, ñëpp nangu nañ. Il faut juste ñu appliquer ko. Loolu xaalis bu bëri lay dugal pour les droits d'auteur et les droits voisins. Et loolu déjà, loolu début de solution la. Mais nañ ko appliquer Waaw.
Nañ ko appliquer. Organiser ko pour am au-delà ñu am une véritable industrie musicale.
Loolu mooy départ de l'industrie, bu loolu mooy nekk suñu départ dëggantaan. Donc voilà, loolu moo tax ñu ne on tient vraiment à expliquer yenn situation yi au chef de l'État.
Très bien.
Avec une délégation réduite, parce que xam nañ ne c'est lui le protecteur des arts et des lettres. Et donc avec dañuy jiital suñu ministre de tutelle pour dem waxtaan ak moom.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax, DJ Awadi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, DJ Awadi la woon ak ñun mbokk yi, acteur culturel la. Ñu koy gërëm bu baax ci as tuuti ci yitte yi nga xamante ni baaxee nanu ko, ndax ñoom xam ngeen ni ñu ngi saa su ne ci liggéey bi, surtout yenn waxtu yi. Ñu koy gërëm, DJ Awadi, gërëm bu baax Ibrahima Soukandela Diouf buy DRH bu ministère de la Santé. Daal di dem tuuti Kolda ñëwaat, ndax Sénégal Dakar la, waaye Thiès la, Bambey la, Diourbel la, feneen la, feneen ak feneen, macha Allah, 14 diwaan. Kolda, Abdoulaye Diallo, ñu ngi lay ziar, Abdoulaye.
Waaye Alaaji Assane, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Naka waa Kolda?
Waa Kolda ñu ngi fii rek.
Daan ngeen corona gi wala?
Waaw, fii Kolda moom en tout cas ñu ngi ci kawam, ñu ngi daan corona ci wàllu mbas moomu sax fii ci Kolda. Mooy ne ba léegi ñu bëri ci askan wi dañuy sol masque, parce que léeg-léeg même bu ñuy génn, di nga dégg boromam ne: "Eh, fàtte naa sama masque."
Très bien.
Jaral na ko mu fayaat taxi, mu dellu ba këram.
Très bien.
Dem jël masque, wala mu daje ak ñii di wër di jaay masque, ñu jënd seen masque.
Mu jënd.
Donte que am na ñoo xam ne ba léegi ñoom dafa mel ni dañoo jàpp ne mbas mi amul, du ñu sol masque.
Les récalcitrants.
Am na ñu koy sol, mais am na ñoo xam ne, mais nag ñooñu bon as tuut lañu waa, barewuñu. Mais quand même am na ñoo xam ne.
Lan moo leen may ce résultat là? Xanaa Kolda da ngeen a góorgóorlu bu baax ci sensibilisation gi.
Waaw, daanaka secteur yëpp, groupe socio professionnel yi ak askan wi, communautaire yi, ñëpp a ngi ci sensibilisation. En tout lieu nit ñaa ngi sensibiliser, donc nit ñaa ngi ciy def effort yu mag.
Très bien.
Ci wàllu topp tegtal yi nag, ci dëkku kaw yi la mbir mi desee. Foofu ba léegi, ci seen i juma ak seen i jàkka yi, bi ñu jullee, non seulement du ñuy observer distanciation bi ñu wax, du ñuy takk masque, raxasu moom tàggoo nañu ak moom depuis bi jamono yi mbas neexee. Te ba pare, bi ñu selmalee seen i julli, dañuy joxante loxo comme ni dara xewul woon.
Ah, loolu moom.
Leneen li aussi, Alaaji Assane, li ñu seetlu bi mbas mi dooree ak léegi, rawatina ni cas yi di yokkoo fii ci Kolda, ñu bëri ci askan wi dematuñu ci kër docteur yi, même bu ñu woppee, wala ñu am seen jegeñaale wala seen mbokk mi wopp, ñu entré ko hôpital, duñ ko dem seeti. Ndaxte ñoom dañuy jàpp ne xëy na buñ fa demee, mën nañu contracté kii bi, wala bu ñu seetoo seen wàllu wér-gu-yaram, mën nañ leen dañoo am corona.
dañuy ragal.
Loolu tax nit ñi, ils font le tubaab bi li ñuy wax de l'automédication.
Di jéem a faju seen kër yi.
Voilà, dañuy toog faju seen kër au lieu que ñuy dem ci kër docteur yi. Rawatina nag hôpital régional. Hôpital régional bu Kolda moom vraiment ci situation bu grave. Xam nga en ce moment dañu ne ay cas grave. Mais situation régionale, hôpital régional bu Kolda dafa nekk un cas grave fii ci Kolda.
Ndax lan?
Ndaxte keroog hôpital bi amul jumtukaay, amul personnel. Ñu ngi ci jamono mbas, hôpital bi amul médecin réanimateur. Amuñu cardiologue. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax keroog j'ai assisté à une scène, benn malade bi ñu doon yóbbu ci taxi. Ñu ne ko dañ koy jëmale hôpital, da doon fipp ci biir taxi bi.
Pour bañ a dem régional.
Non, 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 yóbbu leen ma camp militaire, du ma dem hôpital régional.
Ah oui.
Fipp ci waa ci biir taxi.
Loolu mooy amu fa benn yaakaar.
Voilà, donc ma daaneel rek ci wàllu situation mbas mi. Ci département bu Kolda. Daanaka 111 cas ñoo fi nekk. Ca département bu Vélingara, 9 cas lañ fa jot a lim. Ku boole ñaari nombar yi, mu jox la 201 cas yu coronavirus ci biir diwaanu Kolda, Alaaji Assane.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdoulaye. Ñu ziar waa Kolda yëpp, di leen ñaanal jàmm, ñu ànd ak RFM. Merci Abdoulaye Diallo. Ci kanam tuuti kon ñu ñëw ubbi antenne beeg ñenn ci auditeur ba tey ci daan coronavirus ak RFM, Abdou Thiam.
Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bis Yàlla ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti ki koy suuxat.
Ñu ngi may leeral Abdou Thiam ne serveur bi dafa jagadi, kon ngeen jaar ci 33 849 16 40. Bu ko defee rek Aji Michel ak sëñ Biaye ngeen pare jéem a yégal ñenn ñi ndànk-ndànk rek. Xam naa du ñàkk benn ba ñaar wala ñett ñu yëkkati jotaay gi, di jégalu bu baax ci xëy na xataayu serveur bi tey. Technicien yaa ngi ci mook technique a ànd bu jubbantikoo rek lépp daal di jaaraat ci yoon. Fileeg booba woote leen ci 33 849 16 40. Abdou nee na c'est au niveau de la Sonatel. Abdou, bu tax waa Sonatel def mal ma ñu koy waxee sommation directe wala lu ni mel. Bu dee ñooma nanu ci gaaw taxaw, bu dee ñu na suñuy technicien nan ca gaaw, ndax auditeur bi moom laajul fu mu na mën a jaar rek. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku xanaa daa làqatu woon ci ginnaaw téléphone bi.
Dama làqatu woon, Laay Maxtaar.
Waa Gazu tey bu wax ay waxi baare yoon de. Non, Cambérène nag ah.
Ci yow rek.
Cambérène dinaa fa ñëw def médiation, waxtaan ak booy Cambérène yi quoi.
Waaw, d'accord. Waaye na nga ñëw, waaye nag médiation bi.
Ah.
Alaaji Assane, bu nu siyaare sëñ Ablaye, ziar mboolem xalifa bi islam.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak di ko ñaanal ci Sénégal, di ko ñaanal le président Macky Sall.
Amiin, ñu bokk lépp.
Benn précision rek, Alaaji Assane, gannaaw ba mu nu digalee gars yi ni leen naan sax ci raxasu ak takk masque ak te respecté distanciation bi, ndax loolu mooy sunu kiiraange. Di ñaan ñëpp kuy yeewoo Sénégal, waaye ñu ngi lay ñaan nga jëfandikoo loolu nga xam ne moom lu waa kër santé wax.
Am na solo.
Xale yi nag, li ma doon leeral rek, Alaaji Assane, wallahi merunu démb digg nga ñu ni baare nanu tali Cambérène. Danoo inondé inondé ba kenn xajul Cambérène. Cambérène 10 quartier ak juróom la am. 11 yëpp ñoo inondé, kenn mënu jaar fenn. Léegi nag pour ñu mën a liggéey tranquillement, kenn duñu déranger. Ñu tëj bunt yi pour mën a liggéey. Loolu moo waral démb ñu daal di bloqué tali bi.
Pour liggéey lu ngeen doon liggéey wala da ngeen doon ngàcc ndox mi?
Doon ngàcc ndox mi. Te Cambérène li mu am, Alaaji Assane, ça fait 30 ans. Ñu ngi souffert. 30 ans la ñu may kër réewum Sénégal ci Dakar gi, eaux usées yeeg eaux pluviales yëpp fa lañ koy déversé. Waaw, bu ñu defee loolu kon ñu ngi ñaan nguur gi nga xam ne man bokk naa ci lieutenant Macky Sall yi. Na ñëw wax ak ñi nga xamante xaw ma yan rapport lañ koy jox, waaye 6 milliards yi ñu waxoon pour Promovilles dara amu ci.
Yow kay demal, dem leen audience, comme yow ci lieutenant yi nga bokk, da ngeen di ànd ngeen dem fa moom mooy kilifa réew mi.
Non, dama bëgg nag na jug ci lii. Tey na jug ci lii, président na jug ci lii, na taxaw Cambérène.
Xanaa Cambérène cuvette la wala daal lu tax ndox yëpp? Parce que dégg naa ko naan yi jógee Parcelle ak yëpp daf mel ni fa lay teeri.
Parce que Parcelle ak liy jëlee Soprim ak li nga xam ne mooy jógee Guédiawaye, yëpp day converger vers la case.
Ah oui.
Te Cambérène point zéro la. Lépp fa lay déverser. Kon ñu ngi ñaan.
Du yomb.
Xaw ma yéen ingénieur ñoo ko defoon. Léegi nag sa jamono Ablaye Wade la woon. Fekkee président Macky Sall ñëw na, kon na ci gën a taxaw te joxe woon na ay ndigal pour ñu taxaw Cambérène. Ñu ngi lay ñaanal baax, Alaaji Assane.
Jërëjëf Ibrahima.
Problème boobu la naam di jaale bu baax xale bi nga xam ne moo ci faatu démb. Njabootam xale yi démb, wax dëgg Yàlla yërëm naa leen. Ndaxte bi ñuy rob yi, ndeysaan ñëpp kenn talul dara.
Day na waar.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Metti na. Jërëjëf, jërëjëf Ibrahima Donc Gazou, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci mbiri Cambérène nanu ko waxtaanee, taxawu leen ni mu ko waxee. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Sant Yàlla baax, naa def.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ibrahima Ngom, ñaari tali.
Waa kay Ngom.
Ça va, naa def.
Ça va, alhamdulilah.
Mbas mi nag moom, Yàlla na ko Yàlla jëlee.
Amin.
Mais nag ñun chauffeur yi nga xam ne ñooy daw ci tali bi nii.
Waaw.
Problème masque, alkaati yi ñi ñu ci bëgg a rey. Problème masque yi, parce que client bu takkul masque, chauffeur bi la ñuy jàpp dem bindal ko. Te loolu tegul fenn.
Dëgg la.
Alal jooju ñu dugal ci réew mi, alal jooju riba la, baaxul. Parce que ñoom bis bu ñu taxawee seen kanam borom, ñu taxaw seen kanam borom, dañu koy fayal.
Lan ngay proposé yow? Lan moo la gënaloon? Ak yow it, baal ma, baal Ngom, xam naa ni waaw, non, xam naa effectivement li ne ci xol bi ngay génne, mais lan moo la gënal yow ak ban proposition nga am ci wàll woowu?
Comme maanaam li tax ma wax la loolu, mooy ñoom bu ñu jàppee oto bi, client bi nekk ci ginnaaw, parce que xam nga chauffeur mënu di def ci kanam di dawal, client nekk ci ginnaaw.
Di surveiller client, waaw.
Di surveiller client, loolu mënut a ne, parce que mën nga koo surveiller, oto mbëkk la, soit nga mbëkk oto jàmbur. Mais itam ne ñoom te loolu di question jàdd am yërmande, parce que ñoom amuñu yërmande ci chauffeur yi. Parce que maanaam boo gisee client takk masque am ba pare di yëg ci oto bi tekki masque am, yow nga jàpp chauffeur bi daal ne kii takkul masque am, jàpp chauffeur bi dem
Mais man proposition bi ma amoon mooy est-ce que duñ ko def responsabilité individuelle, maanaam ku nekk loo def nga yow bu pay ga ñëwee, muy lu neex lu naqari mu doon yow. Client bi bu tekkee ñu alamaan ko, bu di chauffeur bi tekkee noonu.
Non, client bi, bu doon jàpp client bi ngeen tax, parce que client moo takk masque, chauffeur mi ngi takk masque.
Client bi nag la ñu waroon jàpp nag ci boppam moom.
Waaw, ci yoon moom la war a jàpp. Mais man mi am na benn suur laaj naa ko benn police, mu ne yéen leen war a jàpp. Ma ne ko loolu tegu leen ko fenn ngeen ko tegul.
Déedéet.
Parce que loolu ak loolu.
Ñoom seen xalaat la, yow da nga leen di indil benn contre xalaat. Gis nga xalaat nag moom bu weesoo bu suñu borom, amul kenn ku am vérité absolue. Yéen xalaat leen ni dañoo war a daan client yi, ngeen proposé ko police.
Waaw kay, client yi leen war a daan. Mais yow waruñoo jàpp chauffeur bi nga xam ne takk na masque am di dawal otoom, takk takk yëppam, ñu koy jàpp di dem muy fay 6000 francs.
Voilà. Très bien.
Alal jooju yëpp ma ne la alal jooju riba la te baaxul ci réew mi. Bu ko dugalaatee ci réew mi, baaxul ci réew mi.
Jërëjëf Ngom, jërëjëf Ngom, jërëjëf. Waaw, ko man tam sama xalaat foofu la, mën naa juum, mais sama xalaat mooy dañu ko war a def responsabilité individuelle. Client bu mu leer ni boo ko tekkee, bu alkaati bi ñëwee daal lay teg 5000 wala 6000, doo ko def. Parce que yow chauffeur bi dafa moom d'abord mu ngi daw dépense, embouteillage yu bari yi, balaa moo wàcc ak versement lu ne mu daj ko, boo ko ci tegalee beneen daan, alors que benn client bu inconscient mooy def lu ko neex rek, jaaxante ginnaaw naan day dindi masque am. Pour man responsabilité individuelle la, ku def dara muy lu baax lu safaanu mu dalaat sa kaw. Bu ko defee léegi ñëpp réglé. Mu des yeneen xalaat, comme je dis, le débat est ouvert. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ah, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Jërëjëf.
Papa Assane, ñu ngi lay ziar di rafetlu sa liggéey.
Alhamdulilah.
Ah, njabootu Oustaz Mor Thiam la.
Ah, macha Allah.
Yara.
Ñu ngi ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay kontaan ci li ngay def bu baax a baax a baax a baax.
Kontaan nañ ñun tam ndax.
Yàlla xam na ko.
Jërëjëf waay.
Instant yi kontaan nañ lool ci dégg la.
Alhamdulilah.
Te benn cri de cœur rek laay joxe. Ginnaaw bi ma rafetloo sa liggéey ci corona bi. Ni may waxee ak yow nii sax, man jeunes yi, ci jeunes yi nga xam ne dañuy takk masque, man ci laa bokk.
Très bien.
Waaw, man moom su may waxee nii sax maa ngi nii ci tali bi.
Waaw.
Waaye bu tawee, ndox mi nekk ci booru tali bi. Borom oto yi nañu yërëm ñi nga xam ne yoruñu oto. Des fois Yàlla xam na ko, da ngay sol sa yére, amoo oto, da ngay dox boo fi ngay dem.
Ñu ñëw rek accéléré romb la way.
Dañuy mel ni rek du doo comprendre dara ci gàttal.
Billaay, kenn mënut a wax lépp rek.
Day daw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nañ ñu yërëm ñun ñi nga xam ne yoruñu oto teg fu ñu jëm dafa sori. Dañuy dox ba àgg, bu ñuy ñëw dañuy daw ba àgg fi ñuy teg.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ñuy yërëm di ñu bàyyi xel ngir Yàlla.
Am na solo.
Waaw, bu ko defee rek incha Allah kontaan nañ lool.
Mais kontaan nañ ci am, jërëjëf.
Ñaanal nga gudd fan te wér ci barke Yonent bi.
Amiin.
Bu ko defee bu ma mënee am sa numéro rek incha Allah.
Waaw, da nga bul coupé rek, dégg nga, boo gardé ligne bi rek incha Allah Abdou Thiam jox la ko, Abdou jox ko numéro bi. Kontaan nañ lool ci dégg leen yéen waa Yaraax yëpp, ndax xam ngeen Oustaz Mor suñu soppe la, suñu kilifa la. Borom woto yi, cri baa ngi noonu, ndax yéen ñi xam ngeen ne ragal àq sax ci julit, naka ngay rombee ku solo ba jekk nga ñëw ci ndox ma rek ne ko teel dem. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Oustaz Assane Gueye.
Waaw, sëñ bi.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Man la Pape Modou Ngom, di leen siyaare bu baax.
Ah, Pape Modou, ñu ngi ziar.
Waaw, di am mbégte lool si seen liggéey.
Alhamdulilah.
Am na solo lool, ñu ngi koy rafetlu waa RFM yëpp.
Jërëjëf waay.
Waaw, di nuyu Mouhamed Ndiaye nag, moom sama xarit la, moom bëgg naa ko lool.
Mamadou Mouhamed, ah, ku baax la.
Ñoo ngi koy ziare, maa ngi wax kii nag.
Jërëjëf.
Bu ko moytu dinañ raag de kii nii ban ah.
Moog ban, mais nag diggante Mouhamed Ndiaye ak ban xajoo ci dégg naa.
Ah.
Ñooñu.
Bu moytu dinaa ko fekk foofu.
Yii bu ñu wàccee ñoom ñooy ànd bu ci dugg.
Waaw, wax nga dëgg, mais ñu ngi lay ziar, mais li ma xaw a jaaxal. Li ma xaw a jaaxal daal mooy.
Bu ma gisee ndaw lu taxaw mbaa nit ku taxaw naan feebar bi amul, man loolu daf may jaaxal en tant que jeune.
Ah oui, loolu kay doy na waar.
Ñun jeunes yi ñoo ci war a mën a jàpp.
Ak liñ ci daj 6 weer, réew mi ak li yëf yi koom-koom beeg dépense yu bari yi.
Lu nekk nit ñi daj ko. Man yaakaar naa kenn ku nekk war ngaa mën a jël sa responsabilité bopp. Ba fexe ba booy génn, lu mu métti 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 nga jaayante. Man mii di wax ak yow, feebar bi mu tàmbalee téer laa dama doon ñaw. Mais lépp lu ma doon def dama ko bàyyi dugg si masque yi.
Dëgg la, très bien.
Masque boo xamante ne dañ ko war na jaay 200 sax, 100 francs la ko jaay, mujj gi dama koy maye.
Ndeysaan.
Dëgg la, liggéey yëpp la arrêté, waaye ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Di ñaan Yàlla suñu borom, feebar bi Yàlla na ko suñu borom jële ci réew mi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ñaan Yàlla suñu kilifa diine, Yàlla suñu borom bàyyi leen fi.
Amiin, amiin.
Ba màggal gii ñuy jub si, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax bés yooyu bés yu ñaan la.
Dëgg la, dëgg la.
Calculé na lu toll ni gàmmu, lu toll ni màggal, nga xam ne defuñ fa dara lu jàng Alxuraan, xasida. Lépp loo xamante ne ñaan nañ ko fa rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te dañ cee am yaakaar bu baax.
Suñ borom mën na ko, incha Allah. Balaa yooyu yëpp jot mu jóge fi.
Waaw, ab jullit nag amul lu dul ñaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñoo ngi leen di ziyaare, di rafetlu.
Jërëjëf waay.
Ba affaire yi tàmbalee ba léegi gis nañ ni ngeen ci sonne.
Jërëjëf Pape Modou, jërëjëf.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit.
Amiin, ñu bokk lépp.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax nag.
Non, non, kontaan nañ ci yow. Am na solo.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Modou Ngom, ñu koy gërëm moom it ak ñi jot a jaar ñëpp ak ñi am yéene def lu ni mel jamono yi ci 33 849 16 40. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Kooku sa buur la, Alaaji Maxtaar Jaw.
Ah, ndekki nañ ba noppi de. Xanaa nga woote ca beneen rajo fii de. Jaw, ñu ngi lay ziar.
Guèye, namm naa la, naka def?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien, sa xarit, sa soppe.
Jërëjëf waay Jaw.
Jaw Guèye, déggal sax Guèye.
Ah, Jaw moom du ma ko mën a sant. Sekk sax a tane Sekk.
Mi ngi noonu, Alaaji Assane.
Waaw.
Gis nga inondation. Gouvernement bi buggee mu jóg fi.
Oui.
Ndoxu géej du ànd ak ndoxu taw. Affaire bi nañu def benn kiwu yu ngande yoo xam ne dañ koy yóbbu mu génn jóge Dakar, génn dem booru Kayoor, dem booru Bawol, boo xam ne lac la fay nekk.
Ok.
Ba pare pax yi, Assane, kenn oto yëpp yàqu nañu.
Ah, dëkk bi kay moom.
Dëkk bi yëpp yàqu nañu.
Dëgg la.
Waroon nañ te créer benn service technique. Bu mel ne TP wala travaux communaux boo xam ne day defar tëli yi, Alaaji Assane. Ñetti auto travaux publics. Ak matériel bi mën nañ defar en une semaine di fatt ko ñu trou Dakar yëpp. Doo daan yi réglementaire génnee ko fi.
Dëgg la.
Defar doo daan yu normal. Dëkk bi normal. Tu vois, Alaaji Assane, gan bu ñëwee ci tëli lay jaar. Tëli yi bu tawee day fees dell, ino nga dugg ci pax, borom moto yi di dugg ci pax di daanu, nit ñi di dugg ci pax di daanu. Borom oto yi, yow yaa ngi dawal oto, yow xam nga ci dara. Alaaji Assane, loolu moo méttil nit ñi, circulation bi tar tar boo xam ne. Rond point yi di nekk goulot d'étranglement, ñu waroon ubbi rond point yi, ñaari oto di dugg, ñaari oto di génn. Rond point yi benn oto, ñaari oto yi ñëw, benn mooy dugg.
Dëgg la.
Gendarme yi gën a sonnal nit ñi ci circulation bi parce que dañuy barrer circulation bi. Ñoom bu ñu fa nekkul, circulation bi day jàll normalement. Même ci tëli Béthio, billaahi laa la wax, man damay def. Dama xam. Dama xam sécurité routière.
Mais man connaissance sénégalais itam, léeg-léeg bu ci alkaati yi wala gendarme bi newul, gars yi dañuy def leen neex de.
C'est que fo loolu la ñu war, ñoom dañu war taxaw nag pour ku def lu la neex ñu arrêté la. Ba bàyyi système de rotation la war def ci rond point yi. Bu defee système de rotation, dafay jàll. Mais ñoom dañuy téye benn fil pendant 10 minutes. Ba pare feu rouge yi dañ ko réglé noo xam ne du changer. Circulation bi le matin day jóge banlieue di ñëw Dakar. Bu 18 heures mu jóge Dakar di dem banlieue, mais feu rouge yi ni muy mel suba noonu lay mel ngoon. Donc c'est un problème.
Am na solo contribution yooyu nga indi yëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm Diaw, vraiment am na solo, jërëjëf Diaw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw.
Waaw, doo na jóg, na jóg waay baat bi.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Naka suba si?
Ah, nii rek comme d'habitude.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu bu baax waxtaan bi.
Alhamdulilah.
Di rafetlu bu baax sa taxawaay ci dëkk bi ak ni ngay waxee ci rajo bi.
Jërëjëf waay.
Ñun rajo bi mooy suñu rajo, mais yow moom particulièrement dañ lay ñaanal bu baax.
Amiin, ñu bokk lépp waay.
Ndax ay ndaw lañ waaye yaa ngi ñuy teg ci yoon daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man nag dama doon wax wàllu axe, ndax gis naa ñu ngi defar tali bi ci case bi.
Foofu fan ci?
Axe case bi croisement Cambérène.
Waaw.
Daanaka booy xëy war a génn tey, boo waree dem Dakar sax, foofu fa ngay perdre temps bu bëree bëree bëri. Tout le temps su ma jëlee oto dama naan bi ñuy defar yoon yi dañoo war a laaj chauffeur si, parce que chauffeur si daw ci tali bi ñoom ñoo xam lan mooy problème mu tali.
Bëggoon naa nañu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax commencé nañ travaux yi nekk foofu noonu, mais foofu moom, axe boobu moom doy na waar lool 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 lool.
Dañoo war a gën a góorgóorlu ci déviation yi.
Waaw.
Mais xam nga defar mënut a ñàkk. Mais xëy na déviation yoon yi teggi yi la ñu war a fexe ba voilà, bon. Foofu mun na wàññi coono yi, coono nag du ñàkk de, mais mu wàññeeku bu baax, waaw, mu wàññeeku.
Waaw, xam nga réew day dem beeg dikk bi bu gaawee rek.
Dëgg la.
Réew mi bu doxee, pour mu dox day yomb.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax te loolu moom dama cee am seetlu bu baax a baax a baax. Dafa doy waar diggante boobu, waaw.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax di la sant.
Jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla boole ñaan.
Kéba Mbuub laa tudd, maa ngi dëkk Parcelles, mais daal ñu ngi lay rafetlu bu baax.
Kontaan naa Kéba, jërëjëf. Wax na dëgg, foofu xat na lool ndax travaux yi, mais bu ñu mënee gën a jàpp ci wàllu déviation yi, ci nit ñi tam di respecter fil yeeg yooyu. Xam nga bu fekkee ni yow tam da nga foog ni yaa gën a yàkkamti ñëpp wala yow yaa ëpp soxla ñëpp, da nga gis ku ñëw ne saraax ci benn sëlëbe yoon fatt ko ñëpp. Loolu li may wax encore une fois rek, ñi may àq weesuwul yenn yi. Na ku ne jox moromam àqam, ku nekk topp sa ginnaaw sa morom, ñu boole ci ak taaxirlu, patience également dafa baax ci nit. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaye di la dolli ziar.
Jërëjëf.
Maa ngi lay woowee diwaanu Pout.
Ah, bisimilah.
Waaw, di la bëggee.
Jërëjëf, naka la tur wi?
Waaw, Cheikh Faye la.
Ah, Cheikh, kontaan nañ. Naka waa Pout?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, li ngay wax léegi ci kaaw masque yi laay wax.
Masque yi, waaw.
Waaw, xam naa moom mbas mi moom ñu ngi ñaan Yàlla jële ko fi.
Amin.
Waaye mbir mi dafa niru mere ku rafet dóor ku ñaaw. Waaw, mere ku rafet dóor ku ñaaw la muy niru. Ndax ki def ki tooñ mooy ki nga xam ne dafa war a dugg ci oto bi takk maskam. Waaye waruñu koo jël, maanaam chauffeur bi nga xam ne mooy liggéey. Ñu jël ko daal di koy yóbbu bàyyi client bi.
Dëgg la.
Ba ko rafet dóor ko ñaaw la waay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ma xam naa nag Pout moom, suñu maire bi moom ñu ngi koy bégge bu baax, Moustapha Sarr.
Waaw, sëñ Moustapha, maa ngi koy ziar.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu wér, ndax moom it mu ngi ciy am jéego yu rëy yu muy def ci mbas mi.
Ci mbas mi, ah.
Waaw, ndax cas communautaire yi ñuy wax ni ñun cas contact la ñu xëy na cas contact la ñuy am.
Waaw.
Ndax feebar bu nekkee ci kër gii, ci jóge fii dem ci kër gi baa mu toog ci jotaay bi wàll ko fa. Loolu cas contact la. Mais cas communautaire yi moom, wax dëgg Yàlla, moom ni ñuy annoncé mbir bi. Moom toog na ci rajo Pout FM. Bu leeral loolu. Maanaam communication bi. Li ñuy war a wax mooy cas contact.
Mais benn du ci gàcce de, malade malade la rek, xam nga.
Waaw, malade la, mais bu ñu nëbbatu, bu ñu nëbbatu.
D'accord, tur wi dafay gën a faciliter rek wër geeg pajin wi, waaye du dañoo bedd ñii, xam nga li ma bëgg a wax.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, donc mu ngoog ak beddi cas contact communautaire, li ci am solo mooy faj maladie ca moytu yokkute maladie.
Waaw. Très bien. Ku nekk nag sàmm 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 sa bopp.
Sàmm sa bopp ak sa moroom.
Waaw, sa moroom. Ndax masque bi sax loolu mooy loolu lay wund.
Mu ngoog fay.
Waaw, ndax booy wax ak man, wala ngay am distance bi.
Waaw.
Mais yooyu moo am solo actuellement.
Ku la tiim daal di wax ca solul masque, nga dand ko yow.
Waaw, nga dand ko nele.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Jërëjëf Faye.
Ñu ngi koy bëgg bu baax.
Mais jërëjëf.
Waaw, di la bëgg bu baax nag. Waa Pout moom, wax dëgg Yàlla, RFM la ñuy synchroniser ba ngeen jeex.
Ah waaw, waa Pout nag sax ñoo def leneen de, ndax xaaj Njóogu nañ jàpp RFM rek.
Waaw, Njóogu Jéen, waaw, wax dëgg Yàlla borom baax la.
Ayca Faye, ñu yendoog jàmm.
Merci beaucoup.
Merci, kontaan nañu di ziar waa Pout ak jàpp Thiès, waa Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum. 33 849 16 40. Aliou Ba, da ngay xaar ñu yëkkati jotaay gi, da ngaa am njaay cuuraay rak tag moom, xam naa am na loo ci am publicité boobu. Abdou Thiam, yaa ngi dégg sa waay ci pub boobu. Allez, ñu jël un dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ah, tonton Assane, ñu ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ba am nga jàmm bu baax.
Ah waaw, ñu ngi sant Yàlla bu wér waay.
Waaw, kii de Maam Thierno Diop, Darou Mouhty.
Maam Thierno, sëñ Thierno, bisimilah.
Waaw, di rafetlu trop, di rafetlu trop ci sa taxawaay. Wax dëgg Yàlla, yow moom, Sénégal ñëpp ñoo war a ànd di la ñaanal.
Ah, da ngeen baax rek.
Dëgg Yàlla, xam naa sonn ko trop, sonn ko trop, mais Sénégalais yi moom.
Déedéet, liggéey sama liggéey la de. Alkaati yi ci mbedd mi nag ñoo ko leen gën a sonn, médecin yi fanaan hôpital nag ah. Man bu ngoonee ma ñibbi de.
Mais ñaanal la Yàlla rek.
Amin, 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 ñu bokk lépp waay.
Ak salaam rek.
Alhamdulilah.
Dëgg Yàlla, ñun ndaw ñi moom dañuy jàng ci yow lu bëri.
Moo am solo.
Ambition bi nga am.
Dëgg la de.
Ak réew mi tamit.
Waaw, bu leen kenn jariñoo, bu leen kenn jariñoo. Waaw, da leen ay jeune politique di leen sànni looy xeer ak toj seen bopp yi.
Bu ñu paree ne fes dem falu ñoom na bu leen leen lànk defaru leen defaru mooy wut xam-xam.
Waaw, moom chaque jour moom dama lay teewlu. Sama royukaay nga.
C'est très bien, am na solo.
Jàngee ci yow lu bëri.
Am na solo.
Mais ñaan la Yàlla rek, ñaan Yàlla tamit mbas mi ñu ne Yàlla génn ko ci àdduna bi ba mu set wicc.
Amin, amin, Thierno.
Nit ñi nag nan na yërëmante. Waaw, nit ñi nañ jàpp xelante.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa fekkee tamit amuñu lu koy faj, yaakaar naa tamit ñëpp suñ delloo ci Yàlla, jàppalante seen biir.
Dëgg la.
Yàlla mën na cee def saafara.
Maa la ko wax, day dem, day dem.
Waaw.
Incha Allah.
Tawfeex rek, yow moom ca kaw ca kanam.
Jërëjëf maam Thierno.
Nag bëggoon naa ko am nag.
Waaw, kon bul coupé rek moom, boo gardé rek, boo gardé rek, incha Allah, Abdou.
Incha Allah.
Wala Yacine, waaw, jox leen ko numéro bi, sëñ Thierno Daaru Musti, ñuy ziar ñëpp waa Daaru Musti ak mboolem diwaanu Sénégal, rawatina suñu kilifa diine yu tedd yi. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Dëgg Yàlla, amuñu seen ak pay, di ñoom di seeni maam. Waaw, nañ sante Yàlla diine ji fi ak kersa gi fi, valeur yi fi, donte am na ñenn ñoo xam nag ñoom ñu ngi waddi wadde ko tëbaka dal, mais du majorité bi. Danoo ëpp bàyyi rek, ëpp gën a jote ci buumu jokkoo yi. Abdou, c'est bon. Voilà, Abdou Thiam, ñu koy gërëm, moom équipe soir bi la gën a tàmm nag. Waaw, gars yi nga xam ni ñoom Makumba Bey, Yacine Pouye, ñu lay gërëm, Abdou Thiam na ko noonu, Aliou Ba, la rédaction, Hadj Ndiogou Diène, Barthélémy, tout le monde, di leen ñaanal kendalu jàmm, incha Allah. Ci kanam tuuti bu midi jotee, Souleymane Niang ci xibaaru français yi, 1 heure ak Barthélémy. Ñu yendu ak jàmm.
Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool yi moom ma tiis yee.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94.